Al ibaadatu wal xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal lislaam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ayyuha al-ikhwatu al-mu'minun, inna al-adla min al-awaamil al-asasiyya allati tuxaqiqu at-tuma'ninata wal-istiqraara fi al-mujtama'. Wa qad amara Allahu bil-adl, wa bayyana ar-rasulu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam majalatihi wa aaqibata al-muttasifi bihi wa ghayri al-muttasifi bihi yawma al-qiyamah. Yaqulu Allahu ta'ala fi ijabi al-adl: inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil-adl. Wa yubayyinu ar-rasulu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam anna al-adla matlubun min kulli man lahu wilayatun ala ghayrihi, sawa'un kanat al-wilayatu 'ammatan am khassa. Fa sahibu as-sulta idha adala yakunu mimman yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma al-qiyamah, wa idha lam ya'dil yastahiqu an yujaza bidukhuli an-nari wal 'iyadhu billah. Yaqulu rasulu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, al-imamu al-'adil, ila akhir al-hadith. Wa yaqul: laysa min wali ummatin qallat aw kathurat la ya'dilu fiha illa kabbahu Allahu tabaraka wa ta'ala ala wajhihi fi nnaar. Noo ngi sant Yàlla di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba àddinay tukki. Mbokk yi, lii di maandu dafa bokk ci liy waral ak dal ak kóolute ci biir société, muy fu ay nit nekk ñu nekk. Bu fa maandu amee rek, day tax ak dal am fa, ak kóolute itam am fa. Te Yàlla da ko digle, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it wone yan wàll la ak maandu war a amee, wone itam ki maandu ak mujjëm mooy lam cay amee, wone ki maandu wut itam ak mujjëm mooy la ko cay fekk. Yàlla bi muy digle maandu bokk na ci fi mu ko diglee, fi muy waxee ne Yàlla ngi leen di digal, Yàlla ngi leen di digal ngeen di sàmm kóllëre, di delloo ndénkaan. Mi ngi leen di digal itam bu ngeen dee àtte nit ñi, ngeen àtte leen ci maandu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam dinu won ne maandu googu képp ku am kilifteef rek digal nañ ko mu maandu ca digganteem ak kamu yilif wala ñamu yilif. Moo xam kilifteef gu yaatu la, moo xam kilifteef gu xat la. Ki am kilifteef gu yaatu, ci misaal, ku jiite am réew, mbaa mu jiite ab dëkk, mbaa mu jiite am mbooloo mu mag, bu fekkee maandu na, dana bokk ci ñi Yàlla di wutal ker bu àllaaxiraa, nga xam ne àtteeguñ nit ñi mu tàng lool, am nañu Yàlla di wutal ker ñoom ñu bañ yëg tàngoor woowee. Yonente bi muy lim ñooñu, kam ca jiital mooy njiit lu maandu. Juróom-ñaar la tudd, ne bu ëllëgee ba ñuy waaj a àtte nit ñi mu tàng lool, am nañu Yàlla beral ker, juróom-ñaar ñi da leen di wutal ker ñoom, ñu ne ca ker ga ba duñ yëg tàngoor woowu. Kam ca jiital mooy njiit lu maandu, ku jiite nag réew mi yépp, mbaa mu jiite ab dëkk, mbaa mu jiite mbooloo mu yaatu. Waaye bu maanduwut nag, moom mi jiite dana yeyoo sawara, Yàlla na ci Yàlla musal.
Ndax ba tey yonent bi ko wax, moo wax ne koo xam ne jiite na mbooloo, moo xam muy mbooloo mu bari wala muy mbooloo mu néew, te maanduwut, ku demee noonu rek munta ñàkk Yàlla këpp ko ci sawara bu ëllëgee. An ci Yàlla mosal, da koy tàbbal sawara ci anam googu, da ko ciy këpp. Ni ñuy sàkkoo maandu ci ku jiite mbooloo, noonu lañ koy sàkkoo itam ci borom kër, digganteem ak i soxnaam bu amee ay soxna, ak digganteem ak i doomam. Mu maandu ci diggante soxnaam bu amee soxna, maandu ci diggante doomam itam bu amee ay doom. Yonent bi xamal nanu ne góor gu ami soxna te maanduwul ci seen diggante, bu ëllëgee, bu àllaaxira, bu ñuy ñëw fa ñuy àttee nit ñi, moom buy ñëw day jeng. Loolu rek ak xeetu ñaawal la. Bind bi muy yor rek, jeng gi mu jengoon day feeñ ci bindam, ba ku ko seen xam ne kee day dafa jengoon ba mu yoree ay soxna, maanduwutoon seen diggante. Ci maandu gi war itam diggante doom yi, am na nettali boo xam ne moom it day wone ne lu war a am la, muy ku ñu wax an-Nu'man ibn Bashir, ci saxaaba yi la bokk. Ndaw la woon nag bi jamono ji lii di xew. Mu wax ne way juróom da ko masa may ab tool. Ba ko way juróom may ab tool, way juróom wu góor, way juróom wu jigéen ne ko day balam koo jël day nañ dem ba ci yonente bi mu seere ko. Xam naa day bëgg boo ëllëgee kenn du ci mën a wax dara. Bu ko yonente bi seeree ba nangu ko, boo ëllëgee kenn du ci mën a wax dara. Ñu ànd ñëw ci yonente bi, mu ne ko man kat dama may sama doom ji ab tool, waaye yaayam moo ne ma bala mu ko nangu danga koy seere. Mu ne ko ndax may nga ñi ci des, sa doom yi ci des? Mu ne ko ah déedéet de, moom rek laa may. Yonente bi ne ko na ngeen wattu Yàlla te maandu ci diggante seeni doom. Mu dellu jëlaat la maye woon. Kon dane ko waroo beral kenn di ko may ci lu dul sabab bu ko jar. Jékki-jékki rek tànn jenn doom rek may ko loo xam ne maye ko ñu ci des, te amut ne dafa am aajo ju ñu amut ñoom. Loolu la ko tere. Moo tax ba mu delloo mu jëlaat la maye woon. Ba léegi ni ngi noo ngi rek ci ndénkaane Alxuraan yi ñu tàmbalee woon di ci waxtaan. Tey nag doon waxtaane ak maandu, di ñaan Yàlla mu dimbaleenu ba ndénkaan yi ci Alxuraanul Karim nu ciy tënk sunu kem kàttan, di ko ñaan mu defal ñu àdduna ak àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal na sunu ngëm, ubbil nu buntu yiw yi, soob nu ci njub, mottali sunuy mébét, may nu fanu gudd ak wér ak mujj gu rafet. Wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Ayyuha al-ixwatu al-mu'minuun, inna al-adla kama yutlabu min saaxibi sultati siyasiya yutlabu min arrajuli fi taamulihi maa azwaajihi wa fi taamulihi maa awlaadihi. Fa fi ma yataallaqu bi adli rajul bayna azwaajihi, yaqulu rasulu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: ida kaana inda arrajuli imra'ataani falam ya'dil baynahuma jaa yawma alqiyamati wa shiqquhu saaqit. Amma wujubu al-adli bayna al-awlaad falaysa ablaga fi bayaanihi mimma yaxkiihi Nu'maan Ibnu Bashiir radiyallahu anhuma fi qawlihi: a'taani abi atiya, fa qaalat Amratu bintu Rawaha: laa arda xatta tushhida rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Fa ataa rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal: inni a'taytu ibni min Amrata binti Rawahata atiya, fa amaratni an ushhidaka ya rasulallah. Qaal: a'tayta saa'ira waladika misla haadha? Qaala: laa. Qaal: fattaqu llaha wa'dilu bayna awlaadikum.
Qaal fa raja'a fa radda atiyatahu. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi l-aaxirati xasanatan wa qina adaaba annaar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Waftax lana kulla baabin kunta fatixahu lissaalixiina min alxayraati yallahu. Wasluk bina nahja rushdin wakfina zalalan watrud lana aljinna walshaytaana yallahu. Wa kammilan kulla ma nanxu wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma naxtaaru yallahu. Warud lana kulla di saabin wa di xaranin wa yassiran kulla di taasir yallahu. Tawil lana umuran, saxix lana badanan, wa hab lana rushda wa tawfiq yallahu. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana xusna alxitaami rabbana. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim taslima. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.